الشعب يوما أراد الحياة.
Yonent bi waxaat ne na ngeen teet sàngara. Nee na sàngara mooy ummul xabaayis, mooy ndey mbooleem ñaawteef yi. Doon naa ko waxal suñ mbokk yi léegi ci anglais, ci xissa Seydina Ousmane boo xam ne moo ko riwaaye. Mu ne dafa am benn jaami Yàlla boo xam ne dafa beru woon nit ñi, ittewoo rek jaamu Yàlla, ay guddeem ak ay bëccëgam yépp mu séddu ko Yàlla. Ba jëmmi bés, soxna su rafet rafet dal di ko invité ca këram, ne dafa am ku bëgg a tuub. Jaamab Yàlla kay muy jullit, xam xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne dugal benn nit ci lislaam moo gën àddina ak li ci biiram. Suñ ne ko kaay, dafa am ku bëgg a tuub, dana bàyyi lam nekkoon yépp pour dem defi ko. Ba mu ñëwee topp ndaw sa, ba mu duggee ca kër ga, fu mu dugg ndaw si tëj, fu mu dugg ndaw si tëj, bañ dem ba ca néeg ba. Mu ne ko léegi dama laa oo fii pour ñetti yëf: benn, nga tëdd ak man, wala nga rey xale bi, wala nga naan sàngara si. Jaam Yàlla bu yiw la, mu ne tëdd ak jigéen ju duur jabaram bàkkaar bu rëy la. Rey bakkan boo xam ne itam reyut bakkan wala waruj koo rey ci sharia, ba tey bàkkaar bu rëy la. Mu gis ne kon la gën a woyof mooy mu naan sàngara si. Waaye ba mu naanee sàngara sa ba màndi, jàllar biku na sëy ak ndaw si, jàllar bikuwaat rey xale ba, ne léegi tey mu génn waxi ko. Maanaam ñetti yépp def na ko ngir benn bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaayis. At yële ca gannaaw dañ maa invité benn conférence islamique ca Chicago, ca Amérique. Benn professeur joxe fa lecture. Ca waxam mu wax ne julliti Afrique dem nañ ba l'islam nekk seen problème, waaye dañoo xamatul naka lañ ciy génne. Mu ne ndax dem na Ibadan, bi muy ñib si di dellu si Lagos, gis na benn waxambaane wu naan ba màndi di wax "Why Islam is man's choice?" Lu tax ñu tànn l'islam comme diine? Ba mu sottalee waxam, ma ne ko li nga doon wax léegi laa bëgg a comment, ma am lu ma ci bëgg a teg. Ma ne ko lu tax yéen waa Europe, yéen mustashriqiina yii, waxtu wu ngeen ñëwee Afrique, portale ya gën a ñaaw ca Afrique moom ngeen di tànn indiyaale ko pour muy représenter Afrique? Ibadan googu nga jógee mooy the largest city in Africa, mooy Madina bi nga xam ne moo gën a mag, moo gën a rëy ci Afrique. Ñaata jumaa fa nekk? Ñaata sëriñ daara fa nekk? Ñaata boroom xam-xama fa nekk? Ñaata imaama fa nekk? Ñaata ay bindkat ñoo fa nekk? Ñaata ay institut ñoo fa nekk? Ñooñu ñëpp doo ci tudd kenn, waaye yaa ngi leen di tuddal rek benn nit ba bu naan ba màndi ba taxaw ci mbedd di wax lu ko neex. Ma ne ko soo delloo, maa ngi lay wax tontu li nga waxal ma ko ko. Ne ko moom mën naan ba màndi, lislaam waxatut ak moom, ndax lislaam xel lay adressé ci nit, te ku naan ba màndi rek tàggoo nga ak sa xel, lislaam waxatut ak yow.